أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Di julli di sëlmal ci ki Yàlla jubal te mooy ku wóor ki, kooku mooy sunu sang Muhammad. Julli googu na dew law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam yi nga xamee ne borom ngërëm la ñoon ak jàppandal. Ginnaaw loolu mbokk yi, Yàlla moo digal jaamam yi ñu jaamu ko te sellal ko, te sellal ko jaamu ga, ñu jaamu ko muy benn Yàlla joo xam ne nii amul bokkaale, ñu di ko jaamu ci waxtu wu ne, di ko wéetal ci waxtu wu ne ak saa su ne. Yàlla moomu bind asamaan ak suuf 6 fan taye moo ci xaras, bind suuf ci 2 fan ba noppi nag ngeen di ko defal ay dend. Ki bind asamaan ci 6 fan kooku mooy borom mbindeef yi. Sun borom nee na yéen nit ñi jaamu leen seen borom, seen borom mi nga xam ne moo leen bind, moo bind ñi leen jiitu woon, ndax ngeen ragal Yàlla. Mbokk yi, xam lu leen xam-xamu tawxiid, ndax xam lu xam-xamu tawxiid mooy tax a mucc ci lëndëm lëndëmi pas-pas, te lëndëm lëndëmi pas-pas day xañ xol bi ak leer mën a àgg ci moom. Cheikhul Xadim radiyallahu taala nee na lëndëm lëndëmi bi daa wala lëndëm lëndëmu bi daa pas-pas day fekk leeru topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa nee na yéen ndaw ñi, bu ngeen ragalee gàcca na ngeen jiital xam soog a jëf, waaye bu ngeen di jàng, bu ngeen di xamlu, na ngeen di jiital xam-xam bi nga xam ne moo leen di jàngal wéetal Yàlla. Ginnaaw ko nag ngeen teg ci fiq, ginnaaw fiq ngeen teg ci nag xam-xamu tasawuf. Mbokk yi, Yàlla am na ay melo yoo xam ne mën na 20 yoo xam ne nii tudd na ko ci alxuraanam ji, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko ci bindam, ci ay ahadisam, Sëñ Tuubaa leeral ko, jàngale ko ci ay téereem. Waaye noonu la amee ay melo yu jomb ci jëmmi suñu borom bi, te yooyu mooy safaanu melo yooyu war ci moom. Kon murit bu ne war na koo xamlu, war na koo xam ngir mu mucc ci lëndëm lëndëmi bidaa ak pas-pas. Noonu la waree ci murit bu ne ak ci jullit bu ne mu xam ne Yàlla dara warul ci moom. Yàlla lu mu def ci ngëneem la ko def, te it ci ngëneelam lay may ku ko soob lu ko soob. Mbokk yi, nanu maytaniku pas-pas fas ci jëmmi Yàlla ji loo xam ne yellul ci moom. Bidaa ci pas-pas ci tawhiid day xëcc nit ki jëme ko ci merom Yàlla ak sàññaafu suñu borom. Te it kenn ku ne ci ñun xam nga ne kenn bëggoo kenn bokkaale yow sa alal, bëggoo kenn bokk ak yow say soxna. Suñu borom it noonu la bañee bokk ak moom, ku bokkaale ak moom ci jëmmam ji wala ci meloom yi. Mbokk yi, am na ay jikko ak ay melo yu war ci suñu borom. Suñu borom dafa am googu ci sifaatu salbiya la bokk. Suñu borom moo njëkk lu mën a doon, te ak njëkkam amul tàmbali, waaye lu mën a doon moo koy mujj, amul yemuwaay. Suñu borom dafa wuteeg mbindeef yi. Suñu borom dafa taxaw ci boppam. Suñu borom kenn la ci jëmmam, ci meloom, ci ay jëfam. Daa am kàttan, am na meel, am xam-xam, di dund, di dégg, di gis, di wax. Juróom-ñaari jikko yooyu mooy sifaatul mahaani. Juróom benn yi ma njëkkoon a tudd ba ci njëkk mooy am ak suñu borom sifaatu salbiya la. Juróom yi ci des sifaatu nafsiya la. Juróom yi ci des sifaatu salbiya la. Am na lu ñuy wax sifaatul mahnawiya, mooy nekk gi suñu borom nekk di aji am kàttan, di aji namm, di aji xam, di aji dund, di aji dégg, di aji wax, di aji gis. Kon melo yooyu dafa war suñu borom. Sëñ Tuubaa nee na na ngeen di bari lu ngeen di fàttaliku, lu ngeen di baamu pas-pas yi gëm Yàlla yi, ci di ko xool, di ko wat. Na ngeen ko xamal seeni doom ak seeni soxna, na ngeen leen xamal li war ci mukallaf bu ne mu fas ko ci suñ borom. Nee na loolu 60 pas-pas la ak 6. Ma ngi ko wax ci dénkaane bi muy doon dénkaane bi muy dem ci géej gi. Te nee na 60 pas-pas yooyu ak 6 dafa dugg ci baatub laa ilaha illa allahu Muhammadu Rasulullah. Ndax nee na loolu mooy laa ilaha illa mooy amul kenn ku doylu ci boppam ku dul moom Yàlla.
Waaye Yàlla moom it mooy ki nga xam ne ñépp dañoo aajowoo jëm ci moom. Loolu mooy laa ilaha illallah. Sëñ bi nee na bi nga ne Yàlla dafa doylu ci boppam, soxlaalul kenn dara, dugal nga ca amuk suñu borom gi, njëkkam gi, desam gi, wuuteeg mbindeef yi, taxaw ci boppam, dégg gi, gis gi, wax gi, ak nekkam di aji dégg, di aji gis, di aji wax, ak nekkam di aji sosu. Dàq nga safaanu jikko yooyu, sosu gi ak ñàkk gi ak jeex gi ak yemoog mbindeef yi ak aajowoo ak gumba tax lu, ak nekkam moom suñu borom di aji tax, di aji lu, di aji gumba. Ba tey it dàq nga suñu borom amul lenn lu muy jëf wala lu muy àtte ci jëmmam. Ba tey it dàq nga ne benn jëf dara amul jeexital, dara luy jeexital ci dara amul lu dul Yàlla. Kon loolu 28 melo la. Waaye boo ne Yàlla nag lépp daa aajowoo jëm ci Yàlla, loola kàttanu suñu borom bi, nammeelam, xam-xamam, dundam, nekkam di aji am kàttan, di aji nammeel, di aji namm, di aji xam, di aji dund, ak wéetam gi ci meloom ak jëmmam ak jëfam ak sosub aalam bi, te mooy lépp lu dul Yàlla. Dàq nga dara mën a jeexital ci dara ci tabixam. Safaanu yi tamit dàq nga ko ci Yàlla, te mooy lot. Yàlla du lot, Yàlla du sib, du réer, du dee, nekkul aji lot, aji sib, aji réer, aji dee. Yàlla ak ñàkk jiitu ko. Kon yooyu yëpp dàq nga ko, muy 22 melo. Soo ko booleeg 28 melo yooyu, Sëñ Tuubaa nee na loolu mooy 50 melo ci laa ilaaha illallaah. Nee na Muhammadu Rasulullah nag fukki pas-pas ak juróom benn manqué. Boo nee Muhammad mooy yonent bi Yàlla bi, yonent dafa war a dëggu, dafa war a am kóolute, dafa war a jotal. Waaye lii gaar doomu aadama tam dagan ci ñoom saxal nga ko. Waaye dëggal nga mboolem yonent yi ci biir Muhammadu Rasulullah ak malaaka yi ak téere asamaan si ak safaan bi ak yowmal qiyaam. Waaye safaanu melo yii dàq nga ko ci yonent yi, te mooy yonent du wax lu amul, yonent bi du war, yonent bi du nëbb mission. Feebar yi nga xamee ne day gaar yonent te muy feebar yu ñuy daw, loolu dàq nga ko ci yonent yi. Kon dàq nga tamit ñàkk dëggal ci mboolem yonent yi ak malaaka yi ak téere asamaan si ak bis penc. Loolu boo ko xoolee, Sëñ Tuubaa nee na fukki pas-pas la ak juróom benn. Boo ko boolee ak 50 yee, muy 60 pas-pas ak juróom-ñeent. Kon nee na loolu mooy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sëñ Tuubaa nee na pas-pas yooyu ma wax léegi, xam ko, ràññeet la ko, maîtriser ko, farata la ci bépp mukallaf, góor, jigéen, mag, ndaw, jaam ak gor, jullit ak yéefar, nit ak jinne. Lu ci ne pas-pas yii war nga koo xam, wattu ko, maîtriser ko. Neen loolu amul sikki sàkk. Mu tekki ne nag ku jëf li wàlla waral ci yow te sellal, mu ci sawara dugg àjjana ci ngëneelu suñu borom ak yërmaaneem ak dige gi mu ko dige. Waaye ki deful li Yàlla digle nag, li war Yàlla waral ci moom te tey ko ngir weddi ak amam, nee na kooku day alku dugg sawara ci maanu suñu borom ak meram. Am na sax Sëñ Tuubaa wax ne melo yii ku ko xamul ci àqi suñu borom, nee na amul cër ci àjjana. Kon melo yooyu ñu ngi noonu, amul dara li jeexital ci dara, du ci bil xuwa, du ci tabia. Garab gi ngay naan sax mu jëriñ la ci ndigalu suñu borom la. Lekk gi ngay naan mu suural la ci ndigalu suñu borom la. Sawara wi lay lakk ci ndigalu suñu borom la. Kon yooyu it nit ki da ko war a xam. Garab gi lay faj ci coobare suñu borom la, Yàlla moo lay faj, waaye garab ga faju la. Suñu borom it nekkul jëmm ju ñuy làmb di ko daj wala ñu koy xool di ko gis ci suñu bët yii. Nekkul melo wuy dugg ci jëmm, nekkul itam ci ak wet ñu naan ci kaw wala ci suuf, ndeyjoor wala càmmoñ, kanam wala ginnaaw. Nekkul it koo xam ne day am ak wet ñu ñuy amee wet ñu ne ñun. Nekkul kuy jamono di tënk wala barab di ko tënk. Nekkul ku yor melo mi defi mel ne lu tuuti wala mu rëy. Loolu yi yépp nekkul ci melow suñu borom. Kon Wéetal suñu borom, xam ko dafa war ci mukallaf mu ne. Sëñ Tuubaa bind na ci ay téere, waaye xasidaam yi bari na ci loo xam ne ci tawhiid googu lay jëm, muy 20 melo yooyu war ci moom ak 20 yu jomb ci moom. Jàngal na ko ci suuru si xaar, jàngal na ko ci suuru subaan, jàngal na ko ci Mawaahibul Quddus. Tawhiid ñaari xaaj la, dafa am lu ñuy wax tawhiidu takallum ak tawhiidu taxaruf. Bi may wax nii mooy tawhiidu takallum. Booba moom xumum bi ñoo ko moom, maas yépp ñoo ci bokk yam. Am boo xam nag xusuus ñoo ko moom. Tawhiid boobu moom la Sëñ Tuubaa jàngale ci Masaalikul Jinaan. Waaye ci biir Sëñ Tuubaa bi muy jàngale tawhiid Muhammadu Rasulullah, ni ñu war a gëmee yonent yi, Sëñ Tuubaa nee na benn yonent musta mooy musta war ci def lu araam wala luñ sib. Xam nga ab yonent bu ne daa war a doon ku dëggal, daa war a am lu ñuy wax amaana, kóoluteef. Amaana mooy lan? Du mooy Yàlla mukk ci cëram yi, du def lu Yàlla sib mukk ci cëram yi. Loolu mooy alamaana. Kon nee na benn yonent te amaana safaanam mooy wor. Benn yonent musta wor ci jëf lu araam, musta wor ci jëf luñ sib. Sëñ Tuubaa nee na ab yonent bu defoon lu araam wala luñ sib, lu araam loolu day mujj doon kon lu war ci ñun, ndax dañ ñoo royloo yonent yi, luñ def ñu war koo def. Kon bu ñu mayee Yàlla, mooy Yàlla gi day soppali ko di tiyaabo. Moo tax yonent yi duñ mooy Yàlla, yonent yi duñ def lu Yàlla tere, duñ def lu Yàlla sib. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na kun saata addubin mahar rusulil kiram fi sirri wal jahri tanal xayra maraam. Nee na na nga am teggin ak yonent yu tedd yii ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Soo amee teggin ci yonent yi, da nga am sa gën gi sàkkuteef. Mu ne képp ku mën a doon ci yonent yi ba mu jeex, la ko suñ borom santoon mission, ñoom ñëpp suñ borom da leen a aar ci ay caaxaan ak mburut. Sëñ bi nee na xubbul jamiihi waajibun alal jamiih, bëgg yonent yëpp dafa war ci ñëpp. Mu ne kon bëggal yonent yëpp, kon da nga am ngërëmal Yàlla mi aji dégg ji. Feneen mu ne dañoo war a wormaal yonent yëpp, bu ñu tàqale kenn ci ñoom. Koo ci weddi, weddi nga ñëpp. Te it Sëñ Tuubaa nee na suñ borom ñoom yonent yi da leen a musal ci lépp luy ak wàññeeku, lépp luy bakkaar. Suñ borom da leen a aar, bakkaar bu ndaw duñ ko def, bakkaar bu mag duñ ko def, lu njëkk ñuy nekk ab yonent ak lu mu njëkk ginnaaw bañ nekkee ab yonent. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp te jéggal ñu sunu bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Te bu ñu ko jéggalee ba noppi, mu boole ci ñi nga xam ne seeni jëf ju ñaaw dañ koy soppi tiyaaba. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsani wa itaa'i dhil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun.